Nga ko liggéey bi bëri na activisme bi, te normalement Guy Marius Sagna am na tam yeneen activité. Tey maanaam sa vie de famille bi tey ak activisme bi nga noo koy aménager?
Waaw, damay jéem daal li nga xam ne war naa ko jox samay mbokk, rawatina sama jabar ak sama doom, ma jox leen ko. Li nga xam ne war naa ko jox samay xarit, ma jox leen ko. Waaye li nga xam ne nag war naa ko jox sama réew, sama askan, ma jox ko ko ba mu mot sëkk. D'ailleurs sax man gi pour man jàpp naa ne waruñu wutale sama vie de famille, sama vie privée ak samay activité, suñuy activité ñun waa FRAPP ci réew mi. Ndaxte bu dee dañoo bëgg suñuy doom, bu dee dañoo bëgg suñuy mbokk, ah, mënuñu seetaan Sénégal mu continuer mel nii. Bu ñu leen bëggee, war nañ fexe ba njàng bi dox, ndaxte bu ñu bëggee suñuy doom, suñuy doom ci école la ñuy jàngee. Or école bii nii nga xam ne 100 boo jël ci candidat baccalauréat, 65 lajj, ah, mënuñu ko seetaan. Bu fekkee bëgg nañ suñuy doom ak suñuy mbokk, mënuñu seetaan hôpital bi ne nekk bërëb boo xam ne daanaka pour dee la daal. Donc bu fekkee bëgg nañ Sénégal itam, mënuñu xool seetaan ne tekk ne meng ci kanamu ñàkkum kaaraange bi am ci réew mi. Donc dama jàpp ne sax ñaar yi ñoo ànd: bëgg suñu askan, bëgg suñu réew, bëgg suñuy mbokk, bëgg suñuy doom, moo tax ñuy fexe di xeex ngir beneen Sénégal, beneen Afrique ak beneen àddina.
Waaw, Guy Marius Sagna arrêté nañ ko, arrestation maanaam bëri na, mën nañ ne sax arrestation yooyu tey moo tax Sénégalais yu bëri miin sa xar kanam. Arrestation yooyu noonu, est-ce que d'abord mën nañ xam yow ñaata yoon lañ arrêté Guy Marius Sagna? Sa famille nan la ñuy dundee arrestation yooyu?
Arrestation yi bëri na, wax dëgg Yàlla, waaye xawma exactement ñaata la wala boog bon, bugguma si wax trop, ndaxte jàpp naa ne du loolu moo ëpp solo. Ku bëgg akara da ngay ñemee kaan yi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jiite, comme ni ma ko waxee sànq, seen cere lu koy siim mooy ñun suñuy deret, suñuy naxar ak suñuy rongañ. Donc ñoom du ñu toog seetaan ne tekk ne meng waa FRAPP ak ñeneen di bëgg a soppi xar kanamu Sénégal, ndaxte soppi xar kanamu Sénégal, tinki Sénégal, mooy xañ leen ñoom seen teranga, teranga bi nga xam ne, comme ni ma ko waxee sànq, suñuy rongañ la, suñuy deret. Donc loolu moo tax ah ñuy tëj ñu ñuy tëj, ñuy dóor ñu ñuy dóor, ñuy dàq ñu ñuy dàq, ñuy fexe ba di mbugal sama classe gi. Loolu dong la, du leneen. Ah, ñoom itam seen cere ñu wëy di ko siim ak suñuy deret ak suñuy naxar, lu mu leen jaral. Ñun nag ñu dund ci beneen Sénégal boo xam ne du doon Sénégal boo xam ne golo di bëy baabun di dundee, war nañu jaral li ko ëpp. Léegi nag waaw, amul benn doomu aadama boo xam ne dinañ ko jàpp wala ñuy jàpp ay mbokkam te mu neex ko. Man mi di wax ak yéen, li ma jàpp bëri na loolu, moo xam ci maison d'arrêt et de correction bu Tambacounda, moo xam ci cellule gendarmerie bu Koungheul, moo xam ci commissariat yu nekk biir Dakar ak ci Rebeuss. Waaye ba tey jii nii man miinuma kaso. Daanaka saay bu ñu ma jàppee, balaa ñu may yóbbu commissariat, sama fit day naan rës, ndaxte cellule bu commissariat wala gendarmerie neexalul kenn, sàkkama maison d'arrêt et de correction wala lu mel ni maison d'arrêt bu Rebeuss. Donc dañuy jéem a muñ rek, jéem a fexe ba kaso bañ ñu tiital, kaso bañ a tax ñu war suñu askan, ndaxte dañoo jàpp ne bu ñu bàyyee xeex ngir beneen Sénégal, dañuy war suñu askan. Kaso métti na, cellule gendarmerie wala commissariat métti na, waaye warul tax ñu war suñu askan.
Sa dernière arrestation en date mooy ci affaire li ñuy woowee affaire fausse alerte bi, te liberté provisoire la woon. Est-ce que mën nga ñu affaire fu mu toll noonu, liberté provisoire boobu finalement nu mu mujjee quoi, dossier boobu?
Ah, xaw ma fu mu mujjee, lu dul wax rek ne ba léegi maa ngi ci liberté provisoire. Maanaam balaay interview bi di jeex, ah, bu neexee yoon, bu neexee mekki procureur, mun na ñëw tegaat loxo ci man tey balaa maa tëdd. Bu neexee procureur, ma dem fanaan Rëbës. Loolu mooy liberté provisoire. Donc fan la toll? Xanaa ñu laaj ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ma tuumaloon, tuumal joo xam ne laluwul ci dara lu dul ay kàcc, lu dul ay fen, lu dul rek bëgg a fexe ba mbugal, ba néewal doole, tiital, xoxatal aji bëgg réew yi nga xam ne ñoo nekk biir FRAPP.
Kon wax ji du sa wax, wax ji du sa wax man léegi wax ji.
Waaw, xam nga biñ ma jàppee talaata, Liñ ma njëkkal wax foofu noonu mooy poste yi nga posté ci Ousmane Tanor Dieng ak Boun Abdallah Dionne. Poste yooyu, li ma ci wax moo di ne ñaaw na 59 at ginnaaw indépendance, suñu ay kilifa bu ñu feebaree ñuy dem faju bitim réew. Moonte de Sénégal am na alal joo xam ne waroon nañ mën a am ay këru docteur, ay hôpital yoo xam ne képp ko bëgg a faju fi ngay faju. Loolu de laa bind. Loolu lañ ma wax mardi. Ma ne leen: "Lu ngeen may toppee?" Ñu ne ma: "Amaguñu lu ñu lay toppee." Mais talaata noonu, àllarba noonu, alxames noonu, àjjuma lañ ma soog a wax ne ñu ngi lay toppee fausse alerte au terrorisme. Te fausse alerte boobu, conférence de presse la, këyit la joo xam ne FRAPP moom moo ko animé, moo ko bind, moo ko signé. Ah, man nag membre FRAPP la. Bu dee dañuy jàpp, nañu jàpp membre FRAPP yépp. Or man FRAPP laa bokk. Sama kuréel moo def analyse, moo bind ne France état samba boy la, wax dëgg Yàlla du mbokk du xarit, et que bu ñu moytuwul, ah waaw, dinañu dugal ci loo xam ne baaxul. Donc FRAPP moo ko bind, moo ko signé. Man bi ñu def conférence de presse bi, tooguma ci présidium bi, signé wu ma ko ak sama tur, turu FRAPP moom moo ci nekk. Donc lan moo tax ñu may topp? Donc effectivement waxuma ko, defuma ko ci sama turu bopp, man Guy Marius Sagna. Donc liñ ma tuumal ba jàpp ma, nëbbu ma jant bi 30 fan, ay kàcc la, du dëgg. Mooy li ma doon wax sànq rek, xanaa fexe ba tiital ak xoxatal waa FRAPP, waaye loolu daal du fi amee tey, du fi amee ëllëg.
Est-ce que tey maanaam mën nañ xaar à ce que Guy Marius Sagna wàcc ci arène politique ngir gën a mën a kii combat, ngir gën a mën a combat bi? Parce que tey boo amoon responsabilité, peut-être benn responsabilité politique, loolu peut-être dina tax nga gën a mën a fësal sa combat. D'autant plus que tam ñu ngi gis que dernièrement wala ces temps yi, gis nañ ne yaa ngi am de plus en plus rapprochement ak kii di Ousmane Sonko.
Waaw, dama jàpp ne ñun lu ñuy def politique la, ndaxte politique du dara lu dul saytu gox bi. Loolu mooy politique, gestion des affaires de la cité, maanaam saytu jafe-jafe gox bi. Or ñun bu ñu waxee Auchan dégage, ñu ngi wax suñu gis-gis ci gox bi. Ñi naan doomi réew mooy tabax réew, bëgguñu toog seetaan suñuy commerçant dee fi, maanaam doxandem ñëw mbugal leen, noot leen, jël fi suñu alal, bàyyi ñu fi ndóol ak ñàkkum xëy. Bu ñu waxee pour la souveraineté monétaire France dégage, ah, li ñuy wax mooy d'accord ñu ak koppar bi ñuy woowee franc CFA, et que dañoo jàpp ne franc CFA jumtuwaayu nooteel la. Bu ñu bëggee génn ci ndóol, foog ñu am koppar joo xam ne ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko contrôler. Donc ñu ngi politique, pas politique politicienne, ay xiiroo ay ak ŋaayoo naan Duudu moo ko yor wala Faatu moo ko yor, mais politique bi nga xam ne muy politique bu sell bi, ne kat lii d'accorduñ ci, lii moo tax d'accorduñ ci, dëppawul ak njëriñu askan wi, ndaxte lii, ndaxte lii, bu ñu sañoon mu am lii. Donc ñun dañuy politique benn. Ñaareel bi moo di ne man maa ngi bokk kuréel bu ñuy woowee Yoonu Askan Wi. Yoonu Askan Wi parti politique la. Yoonu Askan Wi boobu, coalition bi mu defoon ak Ousmane ak Pastef ak yeneen parti politique moo taxoon élection législative 2017 ma nekkoon directeur de campagne coalition Ndawi Askan Wi bi yóbbu Ousmane Sonko fële ca Assemblée nationale. Donc bu dee maanaam politique ci wàllu organisation de la société civile, maa ngi koy def yàgg na. Bu dee maanaam politique ci parti politique bi ma ci bokkee ak léegi yàgg na, ndaxte bokkoon naa yàgg na ci benn organisation politique bu ñuy woowee maanaam Ferñeent. Donc man dama jàpp ne en fait ñaar yi c'est complémentaire. Benn bi mooy société civile bi, ñoom mënuñu, ñoom li leen tax a jóg du dem palais présidentiel wala Assemblée nationale. Donc ñoom bés ak bés dañuy dut baaraam ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di jànkonteel, di indi ay leeral, di indi ay propositions. Parti politique rek ñoom dañuy fexe ba ni ñuy demee Assemblée nationale, ni ñuy demee conseil municipal. Ñaar yi dafa lëkkaloo, ndaxte comme ni nga ko waxee effectivement, ah, boo bëggee soppi mi xar kanam bi, foog tamit nga nekk ci maanaam ci pouvoir bi, maanaam conseil municipal, Assemblée nationale wala présidence de la République. Waxtaan jooju, ah, ñu ngi koy waxtaanee biir FRAPP. Xam naa ne FRAPP dina jël ay dogal ci fànn boobu. Donc bu si jëlee ay dogal rek, ñu xool taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci war a am.
Guy Marius Sagna, la mooy nekk sa kaddu bu mujj ci émission sociétale?
Xanaa wax askanu Sénégal, askanu Afrique ne kuy bëree daan, et que jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund, muy ndóol, muy sous-développement, du Yàlla moo ñu ko teg, ay doomu aadama ñoo ñu ko teg, benn système moo ñu ko teg, muy néocolonialisme, muy impérialisme, et que système boobu mën nañ ko fi jëlee ni ko yeneen askan jëlee, muy ay Venezuela, muy Bolivie.
Muy ay Chine ba ci États-Unis ci boppam, Grande-Bretagne da ko doon noot, da ko coloniser woon ba keroog muy génn ci nooteel googu. Donc ñun itam mën nañ génn ci nooteel googu. Génn ci nooteel googu rek mooy tax ñu génn ci sous-développement ak ci ndóol. Nañu bëre, nañu ngemb, fexe daan noon gi nga xam ne mooy tënk ak jatang bi ñu tënkee.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, Guy Marius Sagna, di jaajëfal itam mbokku sénégalais internaute ak àdduna yi ñu doon xool, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen émission sociétale.